Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi topp seen YouTube bi di Xam Sam Réew TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar foo leen mën di nekk. Di nuyu suñu kilifa Baye Mbaye Guèye Syll, di la nuyu suñu Abdou Khoudoss ak suñu mbokk mi nga àndal, di kontaan torop ci dalal gi ñu dalal ngir ñu waxtaane conflit bi nga xamante ni wala guerre bi am ti moo dox ci diggante, moo nekk di dox ci diggante Israël ak Iran. Man nag maa ngi tudd Xatfaka Kabla Sey, di jàngalekat waaye di gëstu lépp loo xamante ni dafa yitteel umma islamiya bi, waaye lu yitteel géopolitique internationale bi. Fas yéene ànd ak yéen ci tomb boobu. Bu ñuy wax réewum Israël di wax réewum Iran, bala ñoo ñëw ci d'abord guerre bi ak leen jotale, day ñaar réew yoo xamante ni actuellement dañoo am rôle bu mag bu ñu joué ci géopolitique bi ak ci wàllu géostratégique. Ndax seen taxawaay d'abord, bu dee Iran dafa nekk benn pays musulman bu yàgg, wala sax avant muy nekk pays musulman dafa bokk ci civilisation yi njëkk ci kaw suuf, bokk ci gën a mag, comme ni ngay waxee civilisation grecque ak civilisation Égypte ak civilisation yi am ci ni ñoo amoon, muy civilisation perse. Perse yi yàgg nekk peuple bu mag a mag avant l'islam. D'ailleurs sax ñoom ak Rome, avant islam di ñëw, ñaari civilisation yi ñoo amee woon li ñuy wax hégémonie mondiale, ndax période bu nekk day am benn force wala ñaari force yoo xam ci ñoo yilif àdduna. Avant l'islam yi ñëw nag, Perse yi yilifoon nañu àdduna, muy Iran tey. Bi l'islam ñëwee ba taxaw ci yaatoom, réewum Perse dugg ci l'islam, mais garde force boobu nag ñu yàgg a nekk réewu xam-xam, waaye yàgg a nekk réewu guerre. Te la koy wane sax, am na ci saxaaba yi koo xamante ni moom la doon tuddee Salman al-Farisi. Am na benn xare bu doxoon diggante Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak yahud yi, muy yahud yi nga xamante ni ñooy waa Israël tey. Plan de guerre bi nga xamante ni moom la jullit ñi tegoon ba gañe ci xaswatul ahzab wala xaswatul xandax, mooy xare bi nga xamante ni moom Salman moom moo joxe woon ay ab plan pour ñu gas ay pax pour tegal ndëgg sarax yéefar yi. Kon day wane ni Iran réew mu yàgg la, waaye réew mu yàgg ci histoire la. Bu dee tamit Israël, moom itam réew la moo xamante ni création yàggut, 1946, après deuxième guerre mondiale lan ko créé. Daanaka man nga ni sax li ci gën a doy waar, man nga ni mooy seul pays boo xamante ni avant 1945 existé wutoon, ñu créé ko. Xaj na historique lu tax ñu créé ko ak yu ne demee yëpp, xaj na du tax a jóg émission bi, waaye réew la moom ni daal juif yi biñ koy créé, bokk na ci objectif bi ñu amoon mooy créer benn nation ci biir xolu réewu jullit yi. Ndax avant 1945 moom amutoon réew mu ñu tuddee Israël bu nekk ci si bu jaziratul arab bi nga xamante ni fi la arab yi dëkk. Waaye nag kenn mënta génne côté histoire bi ci conflit bi am, waaye kenn mënu ko cee génne tamit aspect religieux bi, mooy côté diine bi. Ndax Israël ñoom seen jëmmi bopp, ñoom dañuy wax ne ñoom ay juif lañ, te juif yi ñoom ñooy wax ni ñooy le peuple élu de Dieu, maanaam ñoom ñooy Sahbulaayil Muxtaar, ñooy peuple bi Yàlla tànn ci kaw suuf, gënale leen ci peuple yëpp ci ñoom seeni wax. Ba pare boo demee ci seeni livre Ancien Testament, Tawraat bi nga xam ne ñoom ñoo ko falsifié, bokk na ci liñ ci def mooy wane ni ñoom Yàlla, seen Yàlla bin gëm, moo leen daganalal deretu ku dul juif, moo leen daganal alalu ku dul juif. Te it Yàlla jooju moo leen daganalal ni képp ku dul juif rek bàyyi ma nga comme ñoom, boo xam ni sañ na laa rey, sañ na laa def loo neex. Loolu sax ci ngay gis ci histoire néewaana Guerre boo gis ci guerre yu moderne yi boo xamante ni juif yi seen loxo génn na ci, ba ci première guerre mondiale, deuxième guerre mondiale, ba ci révolution yu bëri yu am, ba ci conflit am yu dox na ci diggante Israël ci boppam dañ ko créé ak arabe yi ak Palestine, ba ci guerre bi mujjee am diggam ak Hamas, ba ci guerre bi muy def ak Liban, ba ci guerre bi muy def ak Yemen, defoon ko ak Irak bi ñu leen di attaqué. Kon da ngay gis ni Israël réew la moo am ci nii ci guerre lañ ko tabax, ci guerre lay dund. Kon bu demee ba tey conflit am diggante Israël ak Iran tamit du bett kenn. Israël dañu continuer ci seen logique. Waaye bu ñu wax diggante ñaar réew yi dëgg lan moo leen jotale, mooy pour ñu comprendre diggante Israël ak Palestine, faaw ñu dellu ci ginnaaw ci diggante judaïsme, muy diine yahud, ak diine l'islam. Parce que diine yahud bi mu fi nekkee, juif yi ci boppam yàgg falsifié seeni téere, waaye yàgg préparé ay mbir yoo xamante ni dañ koy def, mais nag dañ koy jox benn sibxa diine, dañ koy cuub cuubu diine, waree ni ñoom li ñuy def yëpp Yàlla moo leen ci far, Yàlla moo ci ànd ak ñoom. Yemu ci tamit ñu doon teg ay plan ngir xool naka la ñuy def ñoom juif yi ba yilif àdduna. Ku bëgg a yilif àdduna nag doo bëgg benn réew boo xamante ni dana menacé ci yilif googu nga bëgg a yilif àdduna. Moo tax juif yi bin dajee ci dëkk bu ñuy wax Bâle ci 1897, bokk na ci liñ doon waxtaane mooy naka la ñuy def ba yilif àdduna. Mais jamono boobu nag bi ñu koy bëgg, fekk na boobu jullit ñi nekkoon benn état, amoon benn xalifa, doon yëkkatoo, doon dóorandoo. Loolu nag xamoon nañ ni mënuñu koo am lu dul ni dañoo daane xilaafa islamiya googu. Moo tax ci première guerre mondiale bi, 14-18 bi mu jeexee ci 1919 lan daane xilaafa islamiya, dagg réewi jullit ay réew réewaan, def balkanisation. Ci la Turquie comme réew juddu, Arabie Saoudite juddu, Iran juddu, mais yooyu yëpp benn réew la woon. Sénégal yëpp benn réew jullit la woon. Loolu nag bi ñu ko dee def, dañ ko doon def pour gën a affaiblir monde islamique. Loolu nag ci ngay gis bi ñu génnee ci première guerre mondiale, taxul ñu am état, ñu ñëw ci deuxième guerre mondiale 1945, ba bi ñu tabaxee Nations Unies, mu remplacé Société des Nations, ci lañ créé seen état bii di Israël ci 46 47, ci biir suufu Palestine, suuf soo xamante ni xëy na loolu taxuñu jug, waaye ñoom ci cosaan dëkkuñu fa woon. Noonu ko ñoom daan indi ay lay ci wàllu diine yi ñoo fa dëkkoon, di leen indi ay lay ci côté di seeni maam fa dëkkoon, mais bu dee ci ñaari wàll yépp da ngay gis ni ñoom foofu dëkkuñu fa woon. Léegi nag bi ñu tabaxee Israël, mu taal ay guerre yu bëree bëri. Léegi nag ci réew yooyu ñoo xamante ni dañ koo daggoon après première guerre mondiale ak deuxième guerre mondiale, fexe woon nañ ba ñoom juif yi, boo waxee juif yi rek dana wax monde occidental, ndax daanaka ñoom benn lan. Réew mu nekk tegoon nañ fa seen façon ay nit yoo xamante ni ñoo leen di doxalal seeni mbir. Yenn réew yi ñu teg fa ay armes militaire, yenn réew yi ñu formé ay nit ñoo xamante ni ñoo leen jàngal primaire, moyen, secondaire ba université. Ñenn sax ñu takk leen ay jabar pare def leen ay président. Réew yooyu nga xam nag dañoo àndoon ak Occident, daf cee bokkoon Iran, mais booba Shah d'Iran moo fa nekkoon. Shah d'Iran nga xam ne bokkoon na ci réew yi gënoon a neexoo ak Amérique. Loolu nag bi mu amee, ñu dem ba ay jamono, ku ni wax Ruuxula Ayatullahi Xumayni ñëw gis ni lii di nekk Iran di fi dox dëppoowul ak lislaam, dëppoowul ak bëgg-bëggu jullit ñi nekk Iran. Mu jug commencé di def ay discours, di bind ay livre ngir sensibiliser peuple iranien bi ngir ñu fipp contre Shah d'Iran bi nga xamante ni benn la woon ak États-Unis. Sàngara sa dafa tasaaroo woon, jaay sa bopp gi, ànd ak Amérique di def lu neexul réew jullit yi. Ñu exilé ko, mu génn. Ba bi mu delsee nag, discours yooyu mu doon def nag am jeexit ci peuple iranien bi, ñu def benn révolution islamique ci Iran ci 1979. Loolu nag mën nga ne mooy commencé kaayu problème diggante Iran ak Israël ak Amérique, wala Iran ak monde occidental, parce que ñoom mënuñu imaginer réew boo xamante ni ci ère moderne bi day def révolution islamique bi comme bi Khomeini def, nga xam ne dafa dàq Shah d'Iran, daal di instaurer république islamique, ñu fal ko mu nekk premier guide suprême bu république islamique iranien. Moo tax gis nga bi 1919 bi amee, ci 1980 ba la Amérique ak Europe, réew yu bari ba ci réewi arab yi, daal di ngembu Irak di Saddam Hussein ngir mu xeex ak Iran. Loolu la ñu tudde première guerre du Golfe, nga xam ni jiire na ay ati at. Booba Amérique ak France ak Irak ak réew yu naar yu bari dañ doon sot Iran. Terewul Iran garde seeni principe, dékku xeex boo xamante ni daanaka kun ko xeexoon dootoo jug. Mais bi loolu amee, Khomeini ñoom dañ ni comme ñii ñoom dañoo jug ngir faagaaga révolution islamique bi, ñu ni nan tabax seen réew ci seen xam-xamu bopp. Fekk booba ñu embargo leen. Iran mooy seen réew boom di nii depuis 1979 dañ koo embargo ba jamono jii ñuy wax. Boo xoolee Iran tolluwaayam ci wàllu armement, wàllu yu ni demee, lépp da koo def ak boppam, xam-xamu boppam, ndax 1979 ba léegi dañ leen a embargo. Léegi nag foofu maa ngi ñëw ci début problème mu diggante Israël ak Palestine. Waaye mais am na yu ko jiitu yi ma doon wax léegi ci côté l'islam ak judaïsme, ndax ñoom mënuñoo wanaasu réewu jullit buy am doole, te xamoon na ni lin bëgg te lin bëgg a def mooy yilif àdduna, du leen arranger réew mu demee ni Iran. Léegi nag Iran tamit bi mu ñëwee positionné wu ci Moyen-Orient, dafa jël benn politique mooy défendre l'islam ak jullit ñi. Iran nag gën a fés ci ñuy jàppale la cause palestinienne, te mooy alxadiya palestiniya. Hamas benn branche la ci ñiy xeex contre Israël. Bu njëkk di réew Palestine ñoo doon xeex, mais xeex bi dañoo dem ba am na ay fraction yu bëri. Fatah mi ngi fi woon, Hamas, Jihad islamique, mais dañoo dem ba Hamas rek des ci guerre bi. Hamas googu nag iraniens yi ñoo leen armé, mboolem arme yuñ jox ñoom ñoo leen ko jox. Loolu tamit bokk na ci li gën a naqarewaat Israël ci diggam ak Iran. Bare bi tamit Iran comme xam na ni bu toogee croiser les bras, yàgg yàgg ci moom lañ jëm, moom itam mu armé ay mouvement yu bëree bëri ci Moyen-Orient. Bokk na ci Hezbollah. Ñu fàttali Hezbollah tamit li tax ñu juddu ñoom it, Israël ci tooñ gi mu doon tooñ, bi mu attaqué nangoo suuf ci Palestine, daanaka bàyyiwul benn réew lu dul ni xeex na ak moom, xeex na ak Égypte, xeex na ak Syrie, xeex na ak Ordon, xeex na ak Irak, xeex na ak Palestine gii nii. Léegi nag bi nangu bi Israël bomba xeexeek Liban ba nangu Beyrouth, ci la Hezbollah juddu. Ñoom ay siit lan, iranien yi armé leen, ñu xeex ak Israël ba dàq leen fa, daal di libéré Liban. Ginnaaw bi boo xoolee tam am na ay guerre yu duxaat ci diggante Iran, ci diggante Hezbollah ak Israël, ba ci guerre 2006 bi am ci nii, expert yëpp jàpp nangu nañ ni Israël moo ci jëlee defet. Kon loolu da nga gis ni Iran commencé woon naa samp ay mouvement yoo xamante ni ñi ngi doon guerre Israël. Kon mu mel ni diggante Iran ak Israël, dëgg la guerre directe bi mi ngi soogaam, mais yàgg nañoo guerre, mais guerre boobu par procuration la woon. Mooy Iran doon na guerre ak Israël, mais da koo jaaroon ci ay ñoo xamante ni moo leen ngemm. Loolu gis nañ ko ci kon diggante Hamas gi am ci ni Iran ñoo leen armé te tan sonal Israël lool. Nga xam ni Israël force bi mu amee depuis 7 octobre wala sax lu ko jiitu bi ñu créé Hamas 1980, ci année 90 yi ba léegi nii, Israël mi ngi guerre ak Hamas. Saa yu jugee ni day raye Hamas, te.
Te mënu ci dara ba nii may wax ak yow nii, ñi ngi guerre. Hezbollah noonu. Mais nag bi ñu demee ba ci 2023 bi, ci la Israël bombardé ambassade bu Iran bi nekk Syrie. Loolu nag dafa nekkoon benn, te loolu ci droit international da ko interdit, mooy bombardé ambassade beneen réew. Loolu dafa nekkoon genre déclaration de guerre. Iran tamit ni day fayu, daal di riposter. Ci la commencé dóor ay missile. Première missile yu jógee Iran ñëw Israël, booba la tàmbali woon. Nga xam ne Iran daf ko defoon pour fayu. Iran daf ko defoon pour fayu. Bi loolu amee, ñu demaat ba ci semaine bi ñu génn, daanaka mooy àjjuma ji passé ji ci topp, ci biir conflit yooyu doon am nag, nga xam ni am na lu jiitu loolu, mooy Iran ci développé bi mu doon développé boppam ci wàllu économie ak wàllu armement, dañoo amoon benn programme bu ñuy wax programme nucléaire. Programme nucléaire boobu tamit, ma leeral ni réew bu nekk am nga droit jëfandikoo xam-xam boobu. Amérique dañuy dox ci, dañuy liggéey ci wàllu nucléaire, France noonu, Canada noonu, Italie noonu, Russie noonu, Chine. Maanaam xam-xam boobu, xam-xam la boobu ci nii daanaka mën nga ni 10 réew ñoo ko am, maîtriser ko parfaitement. 10 réew yi nag daf cee bokk Iran. Te loolu beneen menace la boobu ci nii Israël jàpp nañ ni réewum jullit mu mel ni Iran wërta mën a am programme nucléaire. Nga fàttali ni programme nucléaire bokkut ak arme nucléaire. Maanaam programme bi moo lay may nga mën a dem ba jëfandikoo ko ngir ay maanaam courant ak affaire faj ak affaire armement. Bu dee loolu, réewu jullit bi nga xamante ni moo ci njëkk a avancé ba yegg ci fenn fi mooy Pakistan. Parce que boo fàttali, Pakistan ak Inde benn réew la woon. Ki nga xam ni moo defaral Inde bombe atomique bi Pakistan de nekk réew ak Inde benn réew, kooku mu ngi tudd Abdul Xaadir Xaan. Bi Pakistan ak Iran, bi Pakistan ak Inde teqale ko, moom ci la defaral Inde kii Pakistan bombe nucléaire am. Léegi nag beneen réew bi nga xamante ni ñoo njëkk a liggéey ci wàllu nucléaire ba egg ci fenn ci, kooku mooy République islamique iranienne. Nga xam ni egg nañ ci foom ci nii, daanaka mën nga ne mooy fi ci réew yu bari egg, muy États-Unis ak Canada ba ci Israël gi nga xam ni li muy reproché ci guerre bu mujj bi Iran mooy dani Iran day wut bombe nucléaire. Ñoom am na ay arme nucléaire, ñoom Israël ci boppam. Léegi nag programme boobu moom la Amérique, Occident ci boppam yàgga jàmmarloo ak Iran pour ñu arrêté seen kii boobu. Te loolu ku ne xam na ni du maandute, ndax bu dee xam-xamu nucléaire, réew bu nekk am nga droit am ko. Xaj na li nga xam si ni moom la ñuy wax mooy bombe bi. Te bombe bi, buñ fàtte ni am na kuréel gu nekk ci àdduna bi ñoo ko tuddee AIEA, mooy Agence internationale énergie atomique. Am na réew yu bëri ñoom ñoo dajaloo signé li ñuy wax traité non prolifération d'armes nucléaires. Mooy dañoo signé ni arme nucléaire nañ ko bàyyee defar, ku ko amoon na nga ca yem, ku ko amutoon bu ko defar. Iran daf ko signé, Israël signé wu ko. Israël rectifié wul accord yi wax ni benn réew bu mu defarati bombe nucléaire, te Iran daf ko signé. Iran ci boppam, Ayatollah Ali Khamenei di guide suprême bu Iran, kilifa ga fa gën a mag, moom ci boppam moom génne benn fatwa ni ñoom seen jëmmi bopp moo tere ne bu kenn defar bombe nucléaire. Mais nag xam-xam bi ñoom Iran, li Amérique, Occident di ragal Israël ak Amérique mooy Iran xam-xam bu leen defarloo bombe nucléaire am nañ ko, puisque am nañ usines yi, ñi ngi enrichir uranium bi nga xamante ni boo ko enrichir, maanaam segg ko ba mu egg benn dayo bi, ci nga koy mën a defar. Bu dee bombe nucléaire bi, jum yi ko yanu, Iran tamit ci réew yi gën a mag ci àdduna bi la ci defar wàllu arme, ndax 1979 ba nii may wax ak yow, mboolem arme bu Iran defar ñoo ko defaral seen bopp. Ba tey ji bu dee ci wàllu missile, missile yi am.
Daanaka maanaam ñëwul benn réew ci ay missile court portée ak longue portée ak missile yoo xam ne missile intercontinental la, mooy missile yi nga xamante ni mën ngaa toll ci sam réew dóor ko fu la neex ci àdduna bi. Te loolu dana feeñ bu ñëwee ci jëmmi jëmmi guerre bi, dooley Iran ba ci missile yi nga xamante ni amul benn système de défense boo ko mën a intercepter. Iran biñ leen embargo 79 ba léegi defar nañ ci yoo xamante ni mën nañ ni kun ci mënul mënoo leen ci, muy dañuy tudde ay missile hypersonique yoo xamante ni bu dee buñ ko dóoree du génne kàddu, te mën naa dem ba cible bi fi mu bëgg a dóor dóor te ñoom du yëg ni sax missile bi mi ngi ci seen jaww. Te yooyu Iran am na ci arsenal am yoo xam ne yu bëree bëri la. Te beneen doole bi mu amit ci wàllu missile balistique, te boo xoolee sax Occident toujours day jéem a lëkkale programme nucléaire iranien bi ci négociation yi noonu def ni Iran dafa war a bàyyee enrichir uranium, teg xam-xamu nucléaire bi ci suuf, waaye tamit programme balistique. Te loolu mooy yow am nga réew moo xamante ni toujours daf la noonu, réew moo xamante ni ci ña fa dëkk di juif yi jàpp na ni fi Yàlla moo ni leen ku dul juif deretam dagan na la. Réew moom am bombe nucléaire. Léegi nag réew moom ak tubaab bi ànd ni la xam-xam bii moom wuroo ko am, dafa araam ci yow, mais ñoom dagan na ci ñoom. Réew moo xamante ni léegi ñu la yow sa programme missile balistique yi da nga ko war a teg ci suuf. Te réew moo xam ne fu mu toll mi ngi lay menacer, réew moo xamante ni dafa jàpp ni yow bala ngaa baax rek da ngaa dee, comme ni ko juif yi waxee, ñoom jàpp nañ ni jullit moom jullit bi baax mooy bi dee. Léegi ci anam googu nag la Iran yi moom xalaatul nangu dictat yi nga xamante ni moom la Amérique ak Israël yi def yenn réewu jullit yi. Ñu ne ñoom ab peuple bi dañoo am liberté, am droit ci programme nucléaire, am droit ci défendre seen bopp. Moo tax bi guerre bi tàmbalee tamit mbett am na ci, dëgg la, ci côté iranien yi, ci Israël bi mu attaqué rey ay borom xam-xam yu bëree bëri. Te loolu daanaka amul njariñ, puisque Iran réew moom ci nii ëpp na, jege na 200 millions d'habitants, di réew moom ci nii ci histoire dañ leen a yàgg am ci xam-xam, ba ci l'islam nii sax boo xoolee xam-xam yu bëri yu ñuy wax ci l'islam, ñi ci raw ay perse la, iranien lan. Boo jëlee xam-xamu xadis di Buxaari yi, d'origine perse la, iranien la. Ki raw ci grammaire arabe Sibawayhi d'origine perse la. Ba ci xam-xamu chimique ak physique yi nga xam ne tey moo jur moo ŋànk xam-xamu nucléaire bi, ñooñu tey boo dikkee mënu ni da nga ci rey benn wala ñaar, puisque borom xam-xam nucléaire boo rey am na yeneen téeméeri téeméeri borom xam-xam nucléaire yoo xamante ni ñi ngi ci wet gi. Loolu xaj na ab kii la woon rek, mais nag bu ñëwee ci jëmmi jëmmi guerre bi nag ak xaj na rapport de force yi ak perspective yi fan la guerre bi jëm. Guerre bi dañuy wax ni li ko waral du lenn lu dul mooy yé ñi di tudde ay ñu jullit, ñoom ñoo bëgg toujours di rëppeel jullit yi. Loolu dong mooy wax ji. Te li ciy firnde mooy Khomeini bi gis suprême bi Iran wax na ko, nee na ñoom buñ tànnoon def ni yenn réewu arab yi, kon ba léegi xaritu Amérique lay nekk ak Israël, mooy topp ci ginnaaw Amérique ak Israël, muy def li muy def julli ñi, di leen rey guddeeg bëccëg, di leen xiifal, ñu di ci ànd. Nee na loolu bu ñu ko defoon ba léegi nekk naan xaritu américain ak Israël. Mais ne ñoom tànnuñu loolu, dañoo tànn défendre l'islam ak jullit ñi. Loolu nag Khamenei nee na problème bu nu am moo leen ko jural depuis 1979. Léegi nag moo tax Israël it moom day opter pour nekk benn force boo xam te ni mooy def di dindi ci Moyen-Orient, nekk loxo Occident ci biir xooli réewi jullit ñi. Te réew bi ko mën a opposé rek mooy Iran. Moo tax léegi bi Netanyahu ci ay objectif yoo xamante ni ba léegi israéliens yi sax seen jëmmi bopp waroon nañoo toog xam ni kii leen jiite dof la boo xamante ni ay agendaay boppam, puisque moom pour sauver boppam politiquement tax na giraawaale gu mu jugee jàll ca gaje, puisque moom politiquement xam na ne bu fekkoonte ni jàmm rek a ngi am ci Israël, moom ba léegi folli nan ko, puisque am na ay cas yu bari yu koy xaar ci wàllu yoon war nañ ko ci àtte. Moo tax fi ne nanguwul guerre bu mu jugee jàll ca ba ca def guerre ak guerre am ak Hamas, ba mu fa jugee songu Hezbollah, juge fa fi mu ne di guerre ak Yaman, juge fa fi mu ne di bombarder Syrie, tey jii mu ne day bombarder waat Iran. Mais bett gi mu am ci Iran, Iran du Du réew yu bëree bëri arab yi mu daan xeexal. Iran du mouvement yooyu mu daan xeexal, nga xam ne Iran mooy doon armée. Iran réew la boo xamante ni, wax naa ko léegi, dafa bokk ci réew yi ëpp doole ci àdduna bi sur le plan militaire, ndax boo xoolee liñ doté ci ay armes ci wàllu système de défense ak wàllu ay missile balistique. Missile balistique yooyu tamit nga xam ne mi ngi def FM ci guerre bi ak Israël. Comme li ma waxoon sànq, nee naa Israël mu njëkk a attaqué. Te boo dee seetlu analyse média occidental yi ak tubaab yi am ci dañoo naa fekk da ngay dégg ñu ni Israël am na droit défendre. Mais défendre ci kan? Yow yaa njëkk a attaqué, mboolem ko xeexal yaa ko tooñ, nga jekki-jekki bombardé benn réew boo xamante ni pays souverain la. Droit international dafay interdit benn réew bu jekki-jekki attaqué beneen réew. Israël loolu la def. Iran attaqué wut, léegi ñu ni Israël am na droit défendre wu. Défendre ci lan? Mooy comme ñoom dañ leen a créer ñu nekk réewum tooñ, léegi bëgguñu benn réew boo xamante ni dana leen génn ci seen tooñ googu ñuy nekk. Soo ñëwee ci biir guerre bi tamit, ginnaaw bu Israël attaqué, dëgg la attaque bi metti woon na, ndax rey na ay kilifa yu bëree bëri ci wàllu armée iranien, mooy chef d'armée iranien bi ak ki nga xamante ni mu nekkoon chefu garde de la kii révolution. Loolu ci biir armée iranien, li ñuy tuddee alxarasu sawri iranien yi, bokk na ci branche bi gën a mag ci armée iranienne, parce que dafa am ay branche yu bëree bëri. Am na jëmmi armée bi ci boppam, am na li ñuy tuddee alxarasu sawri yi, mooy la kii garde des révolutions iranien, am na li ñuy tuddee faylaxul xuds. Ay branche yu bëree bëri yoom ci nii ay kuréel yu puissant la ci biir armée iranienne. Ñu bëree bëri Israël rey leen. Bett gi na am nag mooy riposte bi Iran def ci suba ga rek. Iran dafa jóg pour riposter ci anam goo xamante ni Iran daf ca wane xereñteefam. Xereñteef gi mooy tey réew mu demee ni Russie mooy deuxième puissance mondiale sur le plan militaire. Russie, guerre bi muy guerre ak Ukraine, bi mu demee ba sonn ci, dafa dem dimbalikoo ci xam-xamu iranien ci wàllu drone, mooy avion yu drone, mooy avion yoo xam ne dañ koy naawal te du am pilote, nga xam ne day am ay charge explosif. Russie ci boppam dafa dem ci Iran ngir mu jàppale ko ci guerre bi. Iranien yi, système bi ni guerre ak Israël, Israël dañuy yor ay avion yoo xamante ni d'ailleurs sax am nañuy wax ne ñu ngi utiliser ay suufu jullit pour bombarder Iran. Dëgg la bi ñu leen bettee tàmbale, mais experts yi wane nan efficacité bi nga xamante ni système maanaam défense bu Iran am na ko ci wàcc ay avion yoo xamante ni yu gën a seer la, yoo xamante ni Israël la koy defar ak Amérique di ko jox. Loolu wane ay experts wane nan efficacité système défense bu iranien bi. Mais par contre Israël ci boppam, lu kenn mënta weddi, même Occident nga xam ne sax seen médias yi dañ ciy wane ak naafeq ak censure bi Israël yi def ci bombardement yi Iran yi def, mënuñu ko nëbbu, parce que dóor yi dafa leer ba nga ni ma. Ndax Iran yi def mooy bu ñu tàmbalee dañuy sànni ay téeméeri téeméeri drone biir Israël. Seen système de bouclier de fer bi, dôme de fer bi ñu tuddee David, nga xam ne mooy bi gën a mag ci seen Israël, ci seen système défense bi, nga xam ne iranien yi dañ leen di maanaam da leen di taw ak ay drone. Waree système défense bi bu ca nekkee di intercepter, di intercepter, te du mën a intercepter yëpp, Iran soog a dóor missile yi, soog a dóor missile yi. Nga xam ne missile yi moom day dal, mi ngi dal bu baax ci biir Israël. Donte que Israël it mi ngi bombardé Iran, waaye Iran tamit, li benn expert wax ne Iran ci guerre bi amuñu pexe ci bombardement israélien yi, waaye Israël amuñu pexe ci bombardement iranien yi ci seen missile yi. Te missile yooyu, Iran ba léegi utiliser gul capacité bi mu am dëgg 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 ci missile balistique yi ma doon wax, parce que missile balistique yi moom su demee ba ci jaww ji, maanaam buñ ko dóoree mu nekk benn jum noonu, su demee ba ci jaww ji day tasaat nekk ay bopp yu bëree bëri. Loolu nag système de défense bi Israël am mënu koo intercepter. Am na ci benn missile bu iranien am bu ñu tuddee Xaybar woom ci nii, bu demee ba ci kaw mën naa amaat 80 bopp yoom ni day tas Bopp bu nekk day def lu ëpp 2 kilos explosif. Te loolu xam nga ni Israël amul xam-xam bu mu intercepté missile yooyu. Moo tax Israël mi ngi souffrir bu baax a baax ci guerre bi. Kilifa iranien it wax nañ ko, nee na Israël moo tàmbali guerre bi, mais ñoom ñoo koy jeexal. Israël ñoo tàmbali guerre bi, mais ñoom ñoo koy jeexal. Te guerre bi mu commencé ba léegi mi ngi ci huitième jour am. Daanaka boo xoolee amul bis budul ni iranien yi danañ taw ay drone ak ay bombe yoo missile yoo xamante ni mi ngi dal fi gën a sensible ci Israël. Israël, ñu fàttali ni guerre bi bombardé nan ay site nucléaire bu iranien yi, te loolu moo nekkoon objectif bi. Te guerre dañuy wax ni su fekkee yaa teg say objectif pour ñu ne gagné ko wala gagné woo ko, dañuy xool ba xam ndax atteindre nga objectif wala atteindre woo ko. Israël objectif am nee na moo nekkoon Iran mu yàq programme nucléaire am ba dootu ko am. Israël bombardé na ay site nucléaire yu iranien, mais lan moo xew? Iran seen site nucléaire yi fi ñu ko tabax, ñoom xamoon nañ ko, ci sous-sol la. Maanaam Israël amul bombe bu mën a atteindre fa installation dëgg dëgg nucléaire yi nekk ci Iran, amul bombe bi. Loolu ci àdduna Amérique moo ko am, te Amérique sax am nañ benn expert bu nekk Pentagone, moom ci nii Pentagone nee na iranien yi am nañ ci seen installation nucléaire yoo xamante ni fi ñu ko def maanaam àgg na ci 800 mètres de profondeur, yoo xamante ni Amérique ci boppam amuñu bombe bu ko mën a atteindre. Waa missile la yoo xamante ni buñ ko dóoree fi ñu ko dóor day dugg lu bari ci suuf gi, mais iranien yi am na ci site yoo xamante ni profondeur bi mat na 800 mètres ba États-Unis amul bombe bu mën a atteindre foofu. Mais am na yu mën a dem yoo xamante ni mën naa dem ba ay 100 mètres, mais 800 mètres amuñu bombe bu ko mën a atteindre. Kon daanaka mën nga ni guerre bi bu fekkente ni Israël objectif am mooy détruire programme installation nucléaire yu Iran, du ko gagné ndax mënut a atteindre objectif boobu. Te Israël ñu bàyyi xel ni kii wut, maanaam attaqué wul guerre bi pour guerre, parce que Israël yi ñoo la gën a xam ni iranien yi bokkuñu ak réewi naar yi nga xam te ni da leen daan jàpp di leen duma, bokkuñu. Moom li Netanyahu li mu bëgg mooy xëcc àdduna bi ci guerre boo xamante ni mën naa ne guerre mondiale, parce que man su la waxee ni la xëcc àdduna bi ci guerre boo xamante ni en tout cas ñoom dong duñ ko guerre, ndax xam na ne ñoom moom bu ci duggeet ñëpp xam na ni moo tooñ, mais tubaab yi ci seenu naafeq bu ne ànd ñoom la ni àndal. Parce que dégg nañ Macron bu ñàkk fula mi di wax ni France waa pare na pour participer ci défendre Israël, mais défendre kan? Ñëpp xam na ne Israël la tooñ. Léegi loolu bi mu amee, israéliens yi seen jëmmi bopp ñi ngi souffrir ci guerre bi, parce que saa yu iraniens yi commencé sànni seen drone yi ak seen missiles yi, daanaka fu Israël nekkoon da nga dem ci seen abri yi, te loolu xam nga ne ñoom mënuñu cee dëkk. Léegi nag israéliens yi ñoo war a conscient que ni Netanyahu mii da leen di fowe, daf leen di yóbbu ci alkaane goo xamante ni moom tôt ou tard dinañ ci dem, parce que mën ngaa dëkk di tooñ, mais sax di tooñ moom mënta nekk. Parce que boo xoolee Amérique, Israël lu mu foogutoon su bombardé aéroport iranien, aéroport bi gën a mag Israël di aéroport bu kii David Ben Gurion, Iran daf koy bombardé. D'ailleurs sax seen avion yi fa nekkoon yëpp dañu ko évacuer ci yeneen dëkk Europe yi, lu demee ay Chypre ak Grèce, avion yi fa nekkoon yëpp da leen a évacuer parce que xam nañ ni iranien mën nañ ko bombardé. Mboolem site bu Israël bombardé Iran ci ay site militaire, Iran bombardé na ay site militaire ay biir foo xam ni fa la Mossad nekk, service secret yu Israël di service bi gën a mag ci Israël, seen service de secret ak seen ministère de la défense, foofu yëpp site ya ba ci sax Xaysariya fi famille Netanyahu dëkk, iranien yi ñu ngi koy bombardé ci lu wér loo xamante ni tey su fekkoonte ni Israël censure bi mu def ni ci média israélien yi tere leen ngir ñu filmer bombardement yi, kon da nga gën a gis lu gën a pire. Naa la waxal leen nag, gis nga juif yi Israël saa yu ne kenn la leen rayal, xamal ni waxuñu dëgg. Su ne kenn jàppal ni juróom la, bu ne juróom la jàppal ni fukk la, bu ne fukk la jàppal ni 20 la, bu ne 20 la jàppal ni sax mën na 100. Parce que avantage bi ci guerre bi, bu fekkee dañuy analyser guerre bi, guerre moom d'abord arrangé wul kenn, ñun ñi sax arrangé wuñu.
Mais guerre bi lu mu gën di yàgg arrangé wut Israël. Xam ndax Israël dafa nekk benn réew bu ndaw boo xamante ni daanaka zone yëpp dañ ko habité. Ah, boo demee gratte-ciel yi, fu missile daal ba def effet day bëri. Bokkul ak Iran nga xam ne superficie am ëpp na 10 yoon Israël, dafa rëy, dafa rëy. Réew mel noonu nag, boo dee guerre ak moom, réew moomu am histoire, amu muñ, am dogu, am gëm, ah, am système défense boo xamante ni bu dëgër la, am système d'attaque boo xam ni bu dëgër la. Réew moom boo dee guerre ak moom bu yàggee, te Israël guerrul pour guerre bu yàgg. Moom toujours Trump jéem na ko ci Biden, xëcc ci Biden pour mu guerre, Biden bañ. Trump mi nga xam sax woon na sax moom mandat bu njëkk yëpp guerre amul, dafa amul pexe ak lobby juif yi nga xam ne daanaka ñoo yilif président Amérique, amu ci pexe. Mais moom guerre gënalu ko, guerre arrangé wut kenn. Ndax ma ne guerre arrangé wut kenn, Iran ba léegi nii may wax ak yow, guerre bi kenn nekkul ci ginnaawam, mel moom mooy guerre. Israël du mel moom mooy guerre. Israël mi ngi guerre, Amérique nekk ci ginnaawam. Israël mi ngi guerre, France nekk ci ginnaawam. Israël mi ngi guerre, ay réew jullit nekk ci ginnaawam yoo xam ne nii duñu ko wax. Ba ci ñoo xam ne sax ay réew jullit yi jàppoon nañ ni guerre bi moom bi Israël tàmbalee, Iran c'est fini, mais dem nañ ba rendre compte ni mbir mi demewul noonu. Ndax guerre li ma waxoon ni arrangé wut kenn. Iran am na beneen arme bu mën a utiliser moom si nii arme économique la, parce que li fi ñuy wax canal d'Ormuz, ah, muy mu di Hormuz, nga xam ni daanaka 20% ci pétrole àdduna bi fa lay jaar. Iran ñoom ci seen ndox la bokk, am na man mënu tëj ko, te bu ko tëjoon tey suba suba prix pétrole bi mën naa yéeg, te prix pétrole bu yéegee mën naa répercuter ci mboolem prix yi ci àdduna bi, nga xam ne Sénégal dana ko yëg, keneen dana ko yëg, bari lu pétrole bi. Beneen bi mooy Iran, comme xam na ni tamit Amérique moo nekk ci ginnaaw Israël, mais assumé wuñ ko. Tey su demoon ba guerre bi gën a tàkkit, Amérique mën na ci dugg directement, te bu boobaa iranien yi daanaka amul différence. Non, ñoom xam nga loolu du am na beneen bu am solo boo xamante ni lu mat a wax la, mooy iranien yi am na fa ñoom ci ni ay traître lan. Ñoom ci ñoom seen jëmmi bopp dañoo wor, ànduñu ci l'islam, révolution islamique. Am na ñoom ci ni Mossad, muy service secret yu Israël, ci ñoom lañ jaar pour am yenn information yi. Loolu day am ci réew yëpp. Boo demee Amérique, am na fa ñoom ci nii ay traître lan ànd ak Russie. Soo demee Russie, am na fa ñoom ci nii ay traître lan ñoom ci nii ñi ngi ànd ak Amérique. Soo demee tamit Iran, am na fa ñoom ci ay traître lan ñi ngi ànd ak Israël. Loolu day am, mais terewul iranien yi seen jëmmi bopp, tey su demoon ba guerre bi gën a tasaaroo, nga xam ne du arrangement kenn, ñoom mbooleem base américain yi nekk ci Moyen-Orient mën nañ koo atteindre, mën nañ koo bombarder. Te iranien yi duñu bu demoon Amérique bu demoon ba dugg ci guerre beet, ñoom duñu hésiter ci. Taman bu fekkoon ni kilifa iranien ñi ngi may dégg, man dama naa leen ah, comme li naan yow bëri woo ñu bëree dal sa kaw, bëreel nañu guerre ba fa mu neex. Comme guerre bi tamit li ko lal du affaire politique, affaire pas-pas moo ci gën a fort, parce que suñu borom moo ñu waxoon ni ñu walan tarda ankal yahud wala nasara hatta tattabi'a millatahum. Yahud yi du ñu leen gërëm loo mukk yéen jullit ñi, lu dul da ngeen a bàyyi li ngeen nekk fekk si leen. Bàyyi li nga nekk fekk leen nag, loolu bëri nañu ko def. Daanaka mooy réewi arab yi nga xamante ni tey ñi ngi ànd ak Israël, normaliser seeni relation, ah, ni cell ci rey gi Israël yi rey jullit yi nekk Palestine. Daanaka ba guerre bi tàmbalee ba léegi, bu mujj bi wax muy njëkkee de, ñaata junniy liir, ñaata junniy jigéen, ñaata junniy màggat, ñaata téeméeri hôpital la ni bombardé, ñaata ambulance la ni bombardé, ñaata ay li gën a daw yaram ay nit ñoom dañoo xiif dem ci ay bërëb di wut lekk nga leen di bombardé. Loolu c'est inhumain, te loolu droit international daf koy tere. Te li ñuy wax sax, li mat a wax mooy est-ce que tey Nations Unies am na droit d'être am, maanaam xaqul wujudam dafa war a dàqu, puisque Nations Unies dañ ko fay tegoon ak Conseil de sécurité pour ñuy aar jàmm ak sécurité àdduna bi. Su fekkee mënuñu assurer, fekk réew moom day tooñ guddi di tooñ bëccëg, même tubaab bi sax boo demee xam na ni Israël day tooñ, mënuñu koo wax ne ko bàyyil sa tooñ gi. Droit kuréel googu daanaka amatul benn njariñ. Te loolu xañ na du waxtaan wi, mais boo xoolee Nations Unies ni ko tabaxee.
Mooy réew yi taaloon première guerre mondiale, deuxième guerre mondiale, ñoom ñoo jox seen bopp ay pouvoir, droit de veto, muy France, États-Unis, Angleterre, Russie, ñoo dox seen bopp droit de veto boobu ci nii. Tey bu 200 réew yi nekk ci àdduna àndoon ni nan def nangam, benn réew benn ci ñoom rek bu nee duñ ko def, jëfandikoo droit de veto, loolu duñ ko def. Te ñaata révolution la état Nations Unies teg pour ni Israël na bàyyi li muy def, Israël faalewu ko. Réew boo xam ne dafay nekk respecté wul droit international, résolution bu def suñ ko wootee mu xotte ko sànni. Cour pénal international gii demandé wu fi ñu jàpp Netanyahu, fu mujj? Fenn lu mujj. Mu mel ni réew mi dafa am réew moo xamante ni àdduna bi dafa nekk àdduna boo xamante ni dafa nekk àdduna réew yi am doole ak réew yi faible, te ñoom toujours dañoo bëgg a gisee réew jullit ay réew yu faible. Loolu nag la Iran nanguwut. Iran tey su nangu woon li Alquran wax ni yahuud yi du leen gërëm loo mukk lu da ngeen leen a topp. Iran bu nangu woon a topp Israël ak Amérique, kon ba léegi nii ñu ngi ci seen jàmm, mais duñu ko def. Tey it benn réew waru ko def. Réew yu ko def mu ñoom nga gis ñu war lislaam, war jullit ñi, ànd ak Israël di ci li muy def peuple palestinien, di ko def peuple libanais, di ko def peuple yéménite, di ko def peuple iran kii, puisque du première fois. Netanyahu, bu ñu ko fàttaliku, bi muy nekk député du dara, mu bokk na ci ñu njëkk a taxaw ni Saddam Hussein dafa am ay armes de destruction massive. Ginnaaw bi ñu demee ay 2001, ci la Amérique dajale ay fen yu bëree bëri, daa di wax ni Iran kii Saddam dafa am ay armes de destruction massive. Dem na sax ban xam ne du dëgg, Colin Powell taxaw carrément ni moom lii ñu ko doon wax loolu du dëgg, mu démissionné. Ñaata lu ëpp million ngi ni rey nañ ko ci ay Irakien ci ay fen. Avant loolu Israël bombardé woon na ay sites nucléaires yu Irak. Loolu la continuer di ko def Iran, mais Iran du Irak, Iran du Égypte, Iran du Libye. Iran réew la moo xamante ni dafa exister lu ëpp junni junniy at avant l'islam, nekk ci biir l'islam, di réewu xam-xam, di réew moo xamante ni dafa am histoire, di réewu bañkat, di réew boo xamante ni ba nii may wax ak yow, la tax Israël di ciblé ay borom xam-xam nekk di leen rey, xam na ni réew la moo xamante ni borom xam-xam bon rey ba koy remplacer mi ngi ci wet gi. Bañ na ko ban rey ay kilifa ci armée iranien bi, ci suba ga dañ leen remplacer. Bu fekkoon ne Israël li mu bëggoon am na ko ca premier bombardement ba, kon ci suba ga Iran riposte iranien bi du demee ni mu demee. Mais gis nga ci suba ga riposte iranien bi da nga gis ni dafa àndoon ak fermeté. Ba léegi ni may wax yow, iranien yi continué woon di bombarder Israël, di taw ci seen kaw ci ay drone ak ay missiles yoo xamante ni ba nii may wax ak yow seen missiles yi gën a, parce que guerre da ngay dikk rek jeté wu ci sam noon. Ba nii may wax ak yow ñi ngeeg missiles yoo xamante ni utiliser guñ ko dëgg-dëgg, mooy missiles yi nga xamante ni ay missiles longue portée la yoo xamante ni buñ ko dóoree Iran, missiles yooyu buñ ko dóoree Iran 12 minutes lay def pour egg Israël. Te missiles yooyu du am may temps waa Israël sax ñu mën a déclencher seen système de défense bi pour intercepter ko. D'ailleurs sax même bu demoon ba jógee, missile yooyu nga xam ne ay missile hypersonique la, amul kàddu, ba pare bu demee ba ci jaww ji day tasaat nekk ay bopp yu bëree bëri. Yooyu dôme de fer bu Israël mooy seen système de la kii défense bi gën a sophistiqué, mooy système bi ñu tuddee David, mënu koo intercepter. Te yooyu iranien yi utiliser guñ ko dëgg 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 ci guerre bi. Non, loolu amut. Iranien yi d'abord réew la moom ci wax naa la ko, dañoo yàgg ci xam-xam. Ñaa la mboolem xam-xami lislaam yi buñ koy wax, xam nga tubaab yi avant ñuy am seen renaissance bi ñuy nekk jullit ñi, tubaab yi dañoo jànge lu bëree bëri ci jullit ñi, ba ci musique tubaab yi dañ ko jànge ci jullit ñi, wàllu médecine, wàllu mathématique, mboolem fànni science yi tubaab yi dañ koo jànge ci jullit ñi. Jullit ñi bul fàtte ni yilif nañ Espagne daanaka lu ëpp 8 siècle, Séville biir Italie noonu. Te renaissance bi foofu la jógee ci Espagne ak Italie dugg Europe bépp ba Europe egg fi mu egg tey ci wàllu xam-xam. Te xam-xam yooyu buñ koy wax, ñoo xamante ni ay Perse lan ñoo tax ñuy wax. Bañ na ko xam-xamu mathématique bii nii, ki ci ëpp xam-xam gën cee liggéey ci histoire Mooy Moussa al-Khawarazmi, moom moo créé zéro. Bañ na ko ba logarithme yi ñuy jàng sax turam ci la jógee, Xawarasmi. Ñu ni logo kii algorithme yi nga xam ne bu doon moom suñ internet beeg suñ kii yu bëri du dox. Iranien yi dañoo am seen xam-xamu bopp. Loolu waxi ñi yàq deru Iran la. Iranien yi seen xam-xam ci seen réew lañ ko jànge. Bu amee benn réew bu ñuy jëflanteel, Russie la. Te wax naa la ko fii ni Russie ci guerre am ak Ukraine doon na dimbali ko drone iranien yi ci guerre bi muy guerre ak Ukraine. Iran ña nga gëj a xaritoog Amérique ca 1979 ba fa Shah d'Iran nekkee, nga xam ni américains yi, waaye américains yi la woon. Nooy d'ailleurs salafis yi nga dégg fii ñuy wax ak ñi nga dégg ñoo yow nu ne waxee ni Iran dafa ànd ak Amérique te ki nga àndal embargo depuis 79, loolu xel naa ko da ko nangu 79 ba léegi. Ah, koo xamante ni koo jaay sa pétrole sax mu sanctionné la. Maam Iran am na réewam ci nii bu leen jaayee pétrole, réew moom États-Unis sanctionné leen. Naka ngay xaritoog nit? Bu fekkee xaritoo gi dëgg la, ñu ngembo Saddam Hussein mu guerre ak Iran ci 8 at, loolu xel nangu ko. Bombardement yi Israël bombardé Iran, loolu koo xaritool la nga ko def, loolu amut. Su fekkee am na ay réew yoo xamante ni ña fa jànge Amérique la nekk ak njiit ya fa def, loolu moom am na ci ay réew yu jullit yoo xamante ni foofa lañ koy wëri, te ñooñu mooy ñi tuumaal Iran tey, te loolu moo wér. Non, teguñu ko fa. Iran, attention, Iran ci réew Iran moo ëpp Israël démocratie. Iran chaque 5 ans ñu def élection présidentielle boo xamante ni comme États-Unis am na ñaari parti fa nekk, réformateurs yi ak conservateurs yi. Boo demee États-Unis, ñaari parti rek daanaka ñoo fay jongante, mooy républicains yi ak démocrates yi. Iran chaque 5 ans dañuy dem élection yoo xamante ni peuple iranien bi dañuy woote fal kan bëgg a fal. D'ailleurs Khamenei mi fa nekk ni 1980 ba 88 nekkoon na président Iran. Bi Ayatollah Khomeini nelawee 1986, mu nekkoon kilifa gu gën a mag ci Iran ci wàllu yëpp, ci wàllu xam-xam, ndax moom xam-xam bu ne jàng na ko, nekk nitu Yàlla. Ci lañ ko fal mu nekk guide suprême bu Iran, di kilifa gi gën a mag, nga xam ne mu ëpp doole sax président bi. Xam nga loolu mënta nekk, parce que Iran, buñ fàtte ni président bi am na doole, mais que fa ëpp doole ki jiite armée bi kay déclarer guerre wala bañ a guerre du président bi. Kooku guide suprême bi la, muy Khamenei, muy Ayatollah Ali Khamenei, mooy ki ëpp doole Iran ci wàll yëpp. Waaw, bañ na ko ba sax bu moom buñ tànnee ñi ni tànn ci ñi doon candidat ba pare, moo ci joxe barkeem, ñoom ñu dem élection, ku gagné gagné. Kon foofu mënta am nit koo xamante ni dan na nitu Amérique, loolu c'est impossible, mënta nekk, parce que ñoom seen jëmmi bopp bañ na ko waa États-Unis dañ ko tuddee cheytaanul akbar, mooy saytaane mu mag mi. Kon amuñu benn relation. Relation yi ma nga daggoon ban fa dàqee Shah d'Iran di buur ba fa nekkoon ak Amérique, booba la seen relation daggoon ak États-Unis d'Amérique. Waa li mat a bàyyi xel, Iran am na yahud, boo demee Maroc am na yahud. Loolu am na yahud yoo xamante ni jotewuñu ak dara Israël gi, parce que bon fàtte ni yahud yi ci moom, boo demee seen téere dëgg-dëgg, ñoom ñoo bind seen téere ni Yàlla daf leen araamal nation, ñu am réew. Juif yi gëm lool nag gëmuñu Israël. Léegi Israël, pour ñu am état, ñoom dañuy soppi lu bari ci seen téere yi, créé li ñuy wax sihiyune al alamiya, mooy sioniste yi nga xam ne ñoom ñoo daje woon ci dëkk bu ñuy wax Bâle ci 1897, nga xam ne moo leen tudde protocole des sages de Sion. 300 borom xam-xam yi sioniste ci ay spécialistes yu wuute ñoo dajaloo woon di xool naka lay def ba yilif àdduna ak naka lay def ba créer benn réew muy Israël gi tey. Bin ko créer nag, ci daan woo juif yi nekk ci àdduna bi ñu ñëw di dëkk si foofu. Am na juif yooyu tamit dañoo contre Israël. Soo demee Iran am na juif, mais juif yooyu jotuwuñu ak dara juif yi. Amérique am na fi juif yoo xamante ni dañoo contre Israël ci boppam. Mais nag juif moom ca cosaan la moom, ñoom ñoo ñu gën a noonoo jullit ñi. Léegi nag tey soo déggee wahabiste yi di wax, wahabiste yi tey, wahabiya kan moo américain ko créé? Soo demee kii Amérique, James Wolf nekkoon na ancien secrétaire bu kii service secret yu Israël bu Amérique. Moom moo waxoon ni sa nada'u lahum islaaman yunaasibuna, dana leen tegal islam bu dëppoo ak ñoom. Bi demee ba bëgg a ternir deru l'islam, comme xam na ni l'islam mooy force bi nga xamante ni moo mën a jàmmaarloo ak ñoom seen projet bi ñu bëgg muy def àdduna, ñu ne nan fexe ba jël l'islam yàq deram, def ko diine téeréer, diine ray, diine joo xamante ni diine deret la. Ci lañu créé ñaari groupe terroriste yi gën a mag, jële ko ci njàngalem salafiste yooyu di wahhabiste yi tey ci seen téere yi. Ci lañ créé Daesh ak Al-Qaïda. Ndax boo ñoomee ñoom seeni téere ñooy ñu boo sa jëlee seen texte yi ci ngay gis ñu bindal la kii wuuteeg ñoom ñu la jullit du jullit ngir wuute gun wuuteeg ñoom, daganal la deretam, wala nga gis ñu jàngal nit ba mën a tokk bomb fekk ay jullit yuy julli mu dugg faray leen. Loolu ci jàngale wahabi lañ ko jële. Tey am na fi gàmm mooy ma ngi koy fàttaliku jouru gàmm, ay jullit nekk Pakistan di gàmm, ay salafiste wahabiste extrémiste yi dugg bomb ray fa lu ëpp 50 nit. Te loolu ñoom dañ ko bind ci seen téere. Américains yi nag ci loolu lañ cibbu ak sax seen état yooyu nga xam ne ñoom ñoo ko fa tegoon, ci leen génnee ñaari groupe terroriste yi gën a mag. Ngir lan? Ngir avancé gi islam doon avancé ci Occident ak adduna bi, ñu def ko diine terrorisme. Ba gis nga ku wax ñu ni l'islam égal terrorisme, te loolu ñoom américains yi ñoo ko def, te sax reconnaître nañ ko. Maa ngi vidéo yi moom ci ni ancien secrétaire d'État bu Amérique ci boobu moom moo wax ni Daesh ak Al-Qaïda ñu ngi ko cibbe ci ak salafiste wahhabiste, te wahhabiste yooyu nekkoon foofu ak ñu ne fii c'est la même chose, même école bi la. D'ailleurs sax benn semaine bi mu dikkee li jëm si wol sa waxoon ni ñoo leen dana leen tegal islam bu dëppoo ak ñun, ci leen dàqe mboolem njàngale moomu ña ca nekkoon ñëpp te nanguñoo changé mu tëj leen. Ñoom ñi fi nekk ñëpp fi mu ne ñi ngi topp ci ginnaaw islam bu bees bi Amérique tegal Arabie Saoudite ñu du ci dox, mooy islamu xumbaay ak bumbaay. Kuréel ga fa nekkoon di hayatul amr bil ma'ruf wa nahyi anil munkar dañ koo teg ci suuf, jël geneen kuréel goom ci nii moom la hayatu tarfih, mooy kuréel gu yor xumbaay ak bumbaay, teg ko ci kawam. Nga gis ñu fay organiser ay fecc naan sàngara ga Formule 1 bi nga xam ne fu ñu ko organiser danaan fa utiliser sàngara ak carte ba ci di jéem a organiser coupe du monde ay 2030, te yooyu yëpp organiser fa ay concert yoo xam ci nii fa ni tëgg ak fa yonente bi tëdd, fa ni tëgg ak fa yonente bi tëdd bo sorewuñu. Te loolu islam bu bees la moom ci nii ñii fa nekk tey nekkoon ay salafiste, ñi ca ànd ñi ngi ànd ak Ben Salman ci kii bi ci bonte googu, ña ca bañoon nekkoon ca l'islam bu bon boobu nga xam ne tamit moom la ñee tegoon, américains yi tegoon, ñooñu ñi ngi ci kaso bi. Ñii nekk tey Sénégal di ay kilifa wahhabiste it, kenn ku ci ñemee taxaw osé pour critiquer Ben Salman ci li muy def ci lu bon ci Makka ak Madina amul. Ñoom nag dañoo topp rek logique gu xuloo bi Arabie Saoudite di xuloo ak Iran ci ni ñee ay chiites la, mais Sëriñ Tuubaa dafa ñoo waxoon ne falaa tu'aadu man ra'aytum faahu yuxriju laa ilaaha illallaah, bu leen noonoo benn jullit boo ne gis gimiñam di génne laa ilaaha illallaah. Comme ñoom dañoo yembar ànd ak américain ak Israël, bëgguñu réew muy bañ. Loolu lan ko kii di wax loo xamante ni dara amu ci. Mais Iran ay jullit la ñu wax, dañuy wax ashhadu an laa ilaaha illallaah wa anna Muhammadan rasulullah, te ànd akub jullit moo gën ànd ak bu dee ñoom dañ naan chiites yi du ñuy jullit, dañuy nangam. Yahud yi nga xam ne moom gëmuñu yàlla, gëmuñu yonente bi, boo xoolee liñ wax yàlla ci seen téere yi, ñi yàlla mus sa wàcc ci ñoom téere sax waxuñu ko seeni, waxuñu ko yàlla. Soo xoolee liñ wax yonente yi, ay yonente bi dañ leen tuumaal njaalo. Yonente yàlla Luut nee na dafa njaalo ak doomam, yonente yàlla Yuusuf tuumaal nan ko njaalo, yonente yàlla Muusa tuumaal nan ko sàcc. Bari yonente yëpp dañ leen tuumaal lu bon. Yàlla mi aji bind jeet ñu melal ko noo xamante nii melu yu gën a bon, te wut ñoom wahabiste yi ànd ak ñoom, ànd nañoo ak Amérique mi ànd ak Israël. Am na réew mi sax ñoom dañoo ànd ak Israël ci biir ci suuf di ko nëbbu, am dañoo ànd ak moom ci kaw. Kon boo déggee tey salafiste wahabiste yi taxaw fii di wax, ñoom dañuy répéter rek la Arabie Saoudite di wax. Te Arabie Saoudite mi jëloon Hamas di xarakatul muqaawama islamiyya bi nga xamante ni moo taxawoon di jàmmaarloog Israël, di défendre l'islam ak jullit ñi, ñoom ñoo jël Hamas googu Dugal leen ci liste des terroristes. Arabie Saoudite moo def loolu. Ba bi Qatar lànkee ni loolu du ko def, mu embargo Qatar ngir lànk gi mu lànk jël Hamas dugal ko ci groupe terroriste yi. Te même bu dee droit international dafa nangu li ñuy wax légitime défense. Israël mooy pays agresseur. Israël du pays buy défendre boppam. Israël ñoom ñoo créé seenum réew ci suufu si jàmbur, yor seeni arme de guerre, jàpp ay jullit di leen rey. Ba pare tubaab yi bu ñu waxee ñu ne Israël day défendre boppam. Am ay réew jullit yoo xamante ni ñooy taxaw fii di ni na di jàppale kii ci, parce que am na lu doy waar doon ci Émirats arabes daf ko def. Ñoo xam ci seen service secret yi doon espionnel Israël ci Gaza avant ñuy guerre, Émirats arabes lañ dëkk. Am na ci réew yoo xamante ni ci suuf nii buñ sañoon Iran, Israël def doom Iran, te loolu buñ ko bëggeet du nekk. Li feek Iran liñ xam ci ñoom ay jullit lañ, te Yàlla waxoon nañu wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'minin. Yàlla nee na moom moo dig ngañaay way gëm ñi, te gëm na ni iranien yi ay way gëm lañ. Nit nag mën ngaa wuuteeg moom ci yenn yi, waaye taxul nga di ko yéefarloo comme ñoom ni def. Waaye daal su fekkoonte ne ñoom li ñuy wax dëgg la, yahud yi nga xam ne moom Yàlla wax na ci alquran ni wala yazaaluuna yuqaatiluunakum hattaa yaruddukum an diinikum istata'u, du ñu dañ mukk di xeex ak yéen lu dul dañ leen a jële ci seen diine jooju ngeen nekk, indi leen ci ñoom liñ gëm. Yiif yooyu moom ku leen ma ku mën a xaritoog ñoom man fi wàcc ay jullit, yow amuloo wax. Waaye daal li may waxaat ci guerre bi, xam naa juif yi moom guerre yi ñu taaloon di première guerre mondiale ak deuxième guerre mondiale ci yoonu taal troisième guerre mondiale la nekk. Waaye nag ku la maa waxoon naaran li xarbat fa Allah, ñoom daanaan taal ay guerre, waaye tamit wayam kuroon wayam kuraa wala xayru maakirin, danaan fexe, mais Yàlla moom ak pexeem moo nekk ci kaw pexe yëpp. Fa guerre yi mujj nag loolu Yàllaa ko xam. Waaye daal fi may daaneele, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam neewoon na àdduna tukki mukk lu Yàlla daa dajale yuhud ci benn barab ngir alag leen, te ñoom fexe nañ ba dajaloo seen bopp ci benn suuf muy Israël. Te mandarga yo Yonent bi waxoon ca Buxayra Tabariya bi nekk Palestine, ndox moom Yonent bi newoon saa yi dañoo ba jeex Yàlla dana leen alak. Isa tamit saa yi wàccaat, ci wàccam googu muy wàcc ci mujjug jamono, dina ànd ak jullit ñi xeex ak yahud yi ba gañe leen ci caaxaan yi ñu nekk. Kon moom guerre bi moom dëgg la dana metti ci jullit ñi, dana leen rey. Jullit ñi tamit nañu góorgóorlu xam ni li Yàlla digge ci alxuraan moom du deñ. Mooy alaa inna kii, alaa inna xisballah humul xaalibuun. Parti di Dieu mooy ñi ànd ak Yàlla, te ñi ànd ak Yàlla mooy ñi wax ashhadu an laa ilaaha illallaah wa anna muhammadan rasulullah, gëm ko, gëm ni al izza lil muminin, tedd nga, tedd nga lillahi wa li rasulil lil muminin, tedd nga Yàllaa ko moom ak jullit ñi ak yonente bi way gëm ñi. Ñooñu moom tôt ou tard ñooy gañe ci guerre bi, ku mu neex ak ku mu naqari.